Alhamdulilahi rabbil alamin, wa salli allahuma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, amma baad. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp ragal sunu borom tabaraka wa taala ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Mbokki jullit yi, sunu borom tabaraka wa taala moom la soob mu def bis yi ak jamono yi muy dox di wëlbatiku, ngir jullit bi man saa boo xamee ne dara xew na wala lu bees ñëw na, mu taxaw seetaat boppam, xool yoon wa muy dox, waaye mu xool itam aw doxinam, xoolit meññetum liggéeyam, xool meññetum liggéeyam, ndax am na ak soppiku ci lim doon def ca nam ko bëggee woon, soppiku goo xam ne day jur ak texe, wala ak dundam daal ay fan yu ñuy lim rekk la, muy ay bëccëg ak i guddi goo xam ne ma ngay dajale ci lum yëg ak lum yëgut, ma ngay dajale loo xam ne ëllëg dees na ko laaj ci bis boo xam ne njàqare la, foo ko takk weesu na ko. Fekk waajalul bis boobu yi la nga xam ne moom lañ ko war a waajal, jëfewut la nga xam ne mooy tax a mucc. Al imaam al xasan al basri dafa doon wax ne jaamub Yàlla day du dañ di nekk ci aw yiw li feeg mi ngi waar boppam, li feeg mi ngi wéet ak boppam di ko waar, li feeg mi ngi regleente ak boppam. Mbokki jullit yi, xutba bi dafa jëm ci ramadan wa taxyir. Weeru koor mooy weeru changement, soppi. Weeru koor wi nga xam ne moom la ñuy jublu gannaaw ay fan yu néew, nañu yëg ne bokk na ci li gën ci jamono yi nga xam ne ci la jullit bi di góorgóorloo ba mën cee am lim bëgg. Waaye it bokk na ci jamono yi nga xam ne ci la jullit bi mën a sàggane ba dellu gannaaw, dellu gannaaw goo xam ne gu jéggi dayoo la. Weer wi ci la way texe yi di texe, di tonaw, di am seen bénéfice ak seen tuyaaba ju bari. Waaye weer wi ci la way perte yi di perte, di réccu ba faw. Jaabir ibn Abdullah radiallahu taala anhu, muy kenn ci àndandoo yi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, da doon wax ne: yow jullit bi, na nga nekk ku dal, na nga nekk ku ànd ak ku wegeel su fekkee ne danga woor. Bul yemale mukk bis bi nga woor ak bis bi nga wóorut, maanaam sa comportement na wuute. Mbokkum jullit mi, kon war ngaa laaj sa bopp, su Yàlla dogalee nga am 30 fan di ko woor, wala nga fas ko yéene woor, lan ngay séentu ci résultat? Ndax danga bëgg a dellu ci tukki 30 fan boobu yor sa loxoy kese, yóbbaale woo benn yóbbal, sa mbuus dara nekku ca, booleeg sonn lool, coono bu ànd aku xiif aku mar? Wala dangaa yor benn jubluwaay, muy objectif boo xam ne dangaa fas yéene soppi, dangaa fas yéene soppi, soppiku goo xam ne day tax bakkanu doomu aadama jëm kaw, waaye du ko jëmale suuf? Ndax dangaa bëgg a bokk ci ñi nga xam ne ñooy ahlul istiqaama, muy ñi nga xam ne dañuy sàkkoo jub te sax ca, bokk ci ñi nga xam ne Yàlla da leen di goreel ci sawara ba faw? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat moo ko wax, nee na gannaaw boo xamee ne Yàlla ub na bunti sawara ya, ubbi bunti àjjana ya ca weeru koor, jéng malaayika ya, day am malaayika muy woote di wax ne: yaa baaxiyal xayri aqbil, yow mi nga xam ne yow yiw nga wut si, jublu sil nag te fas yéene liggéey, maanaam sa waxtu liggéey jot na.
Wa yaa baaxiya charri aqsir. Yow mi nga xam ne nag caaxaana la tax a jóg ak fo ak mbóorant, nee na yow lii mooy sa waxtu caaxaan, mooy sa waxtu dellu gannaaw. Bu teg ca ne borom bi tabaraka wa taala guddi gu nekk am na ñu muy goreel ci sawara ci weer woowu, am na ñu muy goreel ci sawara ci weer woowu, maanaam ñi mucc ci sawara ba faww. Xadis boobu Buxaari moo ko génne, Yàlla nu Yàlla boole ca ñooñee. Su fekkee ne sa jubluwaay day yow aji woor ji nekkul soppiku ak soppi saw doxaliin, nemmat sa bopp, xool ya ca dul noona yépp nga jéem koo sànni, weccee ko yeneen yoo xam ne noona la. Su fekkee loolu taxut ngay woor, kon de jarul ngay dagg sag lekk ak sag naan, ndax koor ga lam lay jariñ du bari wala du la jariñ dara. Abdullah ibn Mas'ud da daan def bu ñu wooree ba noppi ba wori, mu ne ana waay kan mooy ki nga xam ne nangul nañ ko jaamu yàllaam ci nun ndax nu mën a jóg ndokkeel ko, waaye ana kan mooy ki nga xam ne xañ nañ ko ndax nu mën a jóg dem jaale ji ko. La muy wax foofu mooy bu ñu wooree ba génn ñaari nit rek a fa nekk, koo xam ne jox na weer wi xàqam yeyoo ñu ndokkeel ko, koo xam ne joxul weer wi xàqam yeyoo ñu jaale ko, maanaam moo ko faatule ñooyam, ndax dafa perte loo xam ne moo gën a rëy pertoon doom wala pertoon kenn ci ak njaboot. Bokk na ci changement yi ëpp solo ci koor mooy koor gi bañ a nekk kooru biir bu lekkul naanul rekk, waaye cër yi ci des dañuy woor. Làmmiñ wi du wax lu dul dëgg, du def lu dul tudd Yàlla, tëj nopp yi ba duñu déglu lenn loo xam ne lu Yàlla bëggut la, tëj bët yi ba duñu xool lenn loo xam ne lu sunu borom tabaraka wa taala bëggut la wala lu koy merloo. Moo tax Jaabir ibn Abdillahi radiallahu taala anhu da doon wax ne ida sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisaanuka an ilkadibi wal matham. Nee na su fekkee ne dangaa woor, na say nopp woor, maanaam na nga tëx, na say bët woor, na nga silmaxa ci lépp lu bon, saw làmmiñ itam na nga ko tëj, bul fen, bul ci def lenn loo xam ne bàkkaar la, muy jëw ak rambaaj ak lépp loo xam ne luy jaxase la. Abul Mutawakkil daf doon wax ne Abu Hurayra radiallahu taala anhu ak i àndandoom muy ay taalibeem dañ daan def suñ wooree li ëpp ci seeni jataay ci jàkka ja la ñuy nekk. Lu tax? Mu ne xatta yaxfadu sam'ahum wa basarahum wa jawaarixahum an kulli ma xarama Allah, ndax ñu mën a wattu seeni nopp ak seeni bët ak seeni cër. Ànd ak ne société bañ nekkoon société bu laab la woon, mbedd ya melul woon ne suñ mbedd yi, waaye daw mbedd ma ak bañ seeni bët di tàbbi ca yu bon ya ñuy dajeel taxoon na li ëpp ci seeni waxtu nekk ci jàkka ja. Kon nag lu mel noonu day gën a feddaliku ci sunu jamono. Mbokki jullit yi, soppi li nekk ci bakkanu doomu aadama, soppi li nekk ci aw askan wala aw xeet, mbir la moo xam ne mbir mu am importance la, waaye nekkul itam mbir mu yomb, ndax la nit ka tàmm ba mu doon ci moom aada ngir summiku ca ba set ca wecc wuutal fa leneen day doonut loo xam ne lu yomb la, waaye nag lu jaadu la, ndax kat soppiku soppi nit ñi bañ doon ñu gën a baax moom képp mooy solution ba nga xam ne fu mu amee lépp luñ doon mébét ci defarum réew wala defar diine ji wala defar doomu aadama yi, loolee day jàppandi. Sun borom tabaraka wa taala nag nit ñi dañuy am décision fas yéene soppi mu jàppale leen ca loola, waaye kenn du toog korosé say loxo daal di ne dama bëgg a soppi ku Yàlla ñëw soppi la. Moo tax sun borom wax ne inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Yàlla nee na du soppi li nekk ci yéen nit ñi lu dul yéen yéen a jël seeni décision fas yéene soppi ko. Kon képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc, na nga yóbbuloo ragal sunu borom tabaraka wa taala ak jëf ju baax. Loolu kat mooy gaal gi nit ki dugg ngir àgg ci ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala. Woykat baa ngay wax ne tarju najaata walam tasluk masalikaha Nee na yow yaa ngi bëgg a mucc te nanguwoo war gaal ga jëm ci mucc. Nee na day inna safinata la tamshi ala al yabasi, gaalu géej nee na du daw ci jéeri, gaalu géej du daw ci jéeri. Kon gaalu mucc, soo bëggee mucc da ngay war gaalu alquran ak sunna, topp sa borom tabaraka wa taala. Googu gaal mooy daw ci googu géej, waaye gaalu jéeri mënta daw foofu. Mbokki jullit yi, soppiku gu mat sëkk ci doomu aadama yi ak ci société bi dafay aajowoo soppi lu bari nag, soppi déggiin yi nga xam ne déggiin yu dëng la, moo xam daa aju ci diine wala dafa aju ci dunduk àdduna, te yooyu nag bari lool ci sun société bi. Soppi it aw doxalin ak jikko, jële ko ci nekk rek ci personnel, intérêt personnel, sàggane li nga xam ne mooy intérêt public. Faaw nga soppi lu jëm ci wet googu, fexe ba génn ci li ñuy wax bopp sa bopp, nga xam ne sa bopp rek moo la tax di yëngatu foo toll fu ne, amul jéego booy seqi bu jëm ci yeneen doomu aadama yi ngir njëriñ leen. Fexe ba soppi ñàkk a faale ak ñàkk yittewoo gi nga xam ne su mbir mi ajoo ci ñi li ñépp bokk, noona la ca lu bari ci nit ñi di taxawee, te su mbir mi ajoo ci seen bopp ñi jox ko yitte joo xam ne yitte ju jéggi dayoo lay doon. Dafay gaar nit ñi lu baree baree bare bare. Lu bari dana taxaw liggéeyub lislaam boo xam ne ay nit dañ caa war a taxaw, muy ay góor wala ay jigéen, ngeen dige war a daje fi béréb, war a ànd liggéey. Li ëpp ca nit ñi boo laajee ñu ne man de tey dama amul woon jot, dama nekkoon ci liggéey boo xam ne moom a gàllankoor, damaa joxe woon kàddu lu jiitu may ñëw loola. Loola lu bari boo ko gëstoo da ngay gis ne intérêt personnel la bu dellu ca nit ka, waaye doonul boo xam ne bu dellu ci liggéeyub lislaam la. Lu mel noonu nag faw nit ki génn ci ba saa bu liggéeyub lislaam bi ñëpp bokk taxaw jotee, mu teg yittey boppam fa lay ñëw bokk ci li nga xam ne ñëpp a ko bokk, muy liggéeyu askan wi. Faw soppiku bu mel noonu am, soppiku ba jëm ci yittewoo lépp loo xam ne dafa jëm sax ci dëkkandoo ak nemmiku ko ak dimbali ko, jëm ci mbedd mi romb sa kër sax doo ko nangoo taqal. Yitte ja ngay jox sa néeg moom ngay jox foofa, yitte ja ngay jox foofa moom ngay jox sa jàkka. Toilette yi ca sa biir kër, ca sa biir néeg, yitte ja nga koy jox mooy ngay jox toilette ba nekk ca sa jàkka. Marché ba noona, bépp place boo xam ne place publique la, yitte ju mel noonu nga koy jox. Kooku nit ku mel noonu la ñuy soxla ngir mu mën a jub. Mbokki jullit yi, ku déglu ku nekk da nga dégg ci kàddu yi njiitul réew mi, kàddu yi njiitul réew mi ci jamono yu mujj yii muy woote ci ak soppi, soppi lu bari nag ci doxalin yi, moo xam ci fonctionnaire yi la ak seen yitte ak seen fulla ci wàllu liggéey, wala soppi ku dellu ci wàllu environnement ak aar ko ak setal ko, gën a bàyyi xel lool ci capital bi nga xam ne mooy suñu xar kanamu réew. Wax na ci lu bare bare bari, fexe ba yëkkati ko ci wàllu set ak laab akub taar, loo xam ne dana tax mu mën a dem ba tolloog pays réew yi nga xam ne ñooy yi gën a set tey ci kaw suuf, gën faa am ak xayte muy ak civilisation. Nu mën a delloo sun xar kanamu réew muy sun capital ba mu mel na meloon ca 60 ya ak 70 ya, wala mu gën ko sax, ak yeneen yu bare bare bari yoo xam ne wax na ko ci loo xam ne day wone ne ku bëgg a jëmale réew mi, bëgg a soppi la, soppi aw doxalin. Nun nag mboolem jullit yi, rawatina imaam yi ak képp koo xam ne da ngaa yittewoo mbirum woote ci lislaam ak fàttali nit ñi diine lislaam ak yittewoo mbirum réew mi ci boppam, dañuy wax ne weer ngi waxoon weeru soppi la, muy weeru koor. Kon de dañuy wax ne bismillah, kon nañ tàmbali jamono ju bees, nañ tàmbali jamono ju bees joo xam ne dana mën a effacer la jiitu woon, jamono ju yees joo xam ne day woote ci transparence, Lépp mën a leer. Day woote ci njub ak loxo yu sell yu set ci aar alal yi nga xam ne mooy alali réew mi. Bisimilah ci jamono ju bees yoo xam ne lañ koy ràññee mu doon aw melokaanam boo gën a fés mooy liggéeyal réew mi ak liggéeyal doomi réew mi, waaye du liggéeyal ab kuréel, du liggéeyal aw askan, maanaam benn famille, waaye du liggéeyal it benn parti. Jamono ju bees ju mel noonu dañ koy wax ahlan wa sahlan. Jamono ju yees joo xam ne day ñëw ànd ak principe bu yamale ñépp, maandu ci ñépp, ci seeni li seeni war-war ak seeni àq, maanaam seeni droit ak seeni devoir, ñi bokk tolloole ca képp, kenn bañ ca ëppale kenn. Jamono ji yees joo xam ne dana mën a aaral askan wi seenu dund ci wàllu sécurité, seeni alal, seeni moomeel. Jamono ji yees joo xam ne dana mën a aaral nit ñi seeni pas-pas ak seen diine ak seen Alxuraan ci fokkat yi ak caaxaankat yi ak ñu réer yi. Mbokki jullit yi, weeru koor wi kon mooy weeru soppi jikko yi. Yow mi nga xam ne daa jafe woon ci yow nga bàyyi jëw, bàyyi rambaaj, bàyyi fen, bàyyi waxi caaxaan, weeru noppi waa ngi, weeru jaamu Yàlla waa ngi. Yow mi nga xam ne sax dafa jafe woon ci yow lenn ci mooy Yàlla yi nga xam ne day dem ba nekk aada, lu mel ni ki tàmma tux cigarette, weer wi weer wu lay dimbali la ngir nga soppiku, ndax bëccëgu lëm yaa ngi koy toog boo xam ne ca fajar ba jant bi so tuxoo. Kon nag décision bi la jox loolu mën na la koo jox ba bu weer wi jàllee nga faf teggee fa bàyyi ko ngir Yàlla, jële ca tuyaaba. Weeru alquranul karim mooy ramadan, mooy shahru ramadan, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Weer wi ci la Yàlla wàcce alquranul karim. Boo laajee luy alquran, alquran mooy téere bi nga xam ne jàng ko mooy koom mi gën ci koom moo xam ne doomu aadama ji da koy fàggu fii ci àdduna. Settantal ko ak texe la, taqoo ak téere boobu yi moo gën bépp jataay boo xam ne doomu aadama ngi koy jataay tooge te fekk ay waxi mbóorante mën na caa dugg wala ay caaxaan mën na caa dugg. Téere boobu yi daf daan jeexital ci salafu saalix ci anam goo xam ne bu doy waar la. Omar ibn alxataab radiallahu taala anhu toog na bis dégg kuy jàng waxi sunu borom tabaraka wa taala, yawma yuddacuuna ila naari jahannama daa, muy wax ci yéefar ya, di wax bis bi nga xamee ne dañ leen di puus, di leen sërxal, di sànni ñuy tàbbi ci naaru jahannama wala iyaazu billah. Bi Omar déggee kooku di jàng aay jooji, mu feebar 3 fan, nit ñi di ko seet si ngir metti feebar ba ci sababu laay joo xam ne dégg nañu di ko jàng. Benn bés moom ci boppam moo jàng waqifuhum innahum mas'uluun. Borom bi tabaraka wa taala ëllëg loolu lay wax malaayikaam yi, kenn ku nekk bala ngaa jàll day wax ne téye leen leen, kenn ku ne nañ ko laaj responsabilité mu door a jàll. Bi mu jàngee laay jooju waqifuhum innahum mas'uluun, radiallahu taala anhu dafa daanu, ñu yëkkati ko mu feebar weer wu mat sëkk, nit ñi di jaabante di ko seeti di dem ak ñëw. Alxuraan jeexit bu mel noonu la amoon ci salafu saalix, am ko ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mooy koomum jullit yi mi gën a rëy, mooy seen delluwaay, mooy seen lépp ci diine lislaam bu àndeek sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu moo tax jullit yépp nag ànd am aw naqar fan yii nag. Dëgg la naqar wu yàgg la, waaye yokku na nag ci fan yi nu toll. Ndax suñ jekkee ba agsi ci fan yi nga xam ne jullit yépp a ngi waaj di préparer di séentu nag gan gu màgg googu yi nga xam ne mooy ganuk soppi, ganuk soppi ay jikko yu bon yi, ganuk soppi wax yu bon yi, ganuk soppi jëf yu bon yi. Ñu jekki-jekki benn théâtre bu kenn xamut ñan ñoo nekk ca gannaaw ak fu ñu jóge, théâtre bu bon, bu salte, bu ñàkk solo, boo xam ne la ca nekk lépp ay caaxaan la ak ay fen, Di melal ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy ñi gën ci xeet wi. Ndax kat moom moo waxal boppam, yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne xayrukum man taallama alquran wa allama, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Kon ku mel noonu bu ñu jógee jël kooku ci société bi ñu seppi ko, wane ne ñooñu ay faasiqoon lañ ci lu dul benn exception. Ñii ay kàccoor lañ yoo xam ne yu bon la ñuy def, ñii ay jaaykati dorog lañ ak ay ñool, jëmale ko ci ñi nga xam ne téereb Yàlla bi la ñuy jàngale. Ci am réew moo xam ne tey lu mu gàtt gàtt 100 000 ci ay jàkka, maanaam 100,000 jàkka mi ngi Sénégal yoo xam ne ñu ngi fay wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, di fa nodd. Lu mu gàtt gàtt million bu tegal mi ngi fi ci ay daaray alquran ak i école coranique yoo xam ne ñu nga fay xëy di fa gont di jàng téereb Yàlla bi. Nombre bi benn centre bu mag bi ñuy wax centre africain boo xam ne ay recherche ak étude moo ko tax a jóg, moo ko def, te boobaak léegi mat na 4 at, te kenn ku nekk xam na ne jàkka yi moom wàññiku wuñ, daara yi it wàññiku wuñ, kon ëpp na loolu léegi. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci média te doon ay soldaar yoo xam ne ñàkkul ku ñuy liggéeyal, koo xam ne ñàkkul lu mu jote ak iblis, ñooñu day tàmmal nañ nit ñi, tàmmal nañ sunu askan wii di leen génneel ay théâtre yu bon, di ko sànni ndaw ñi, di ko sànni jigéen ñi, saa boo xamee ne weeru koor jot ñi ci soxlaal nit ñi, di ci yàq seen waxtu, di ci saboote seen diine, di ci saboote seen koor, di ci saboote sax ay imaam ak i jàngalekati alquran. Kon ñooñu de liñ leen di wax rek kàddu yu gàtt la, mooy yow mi ubbi sa këru tasukaayu xabaar muy sa média te amoo fenn foo ko defee lu dul ci weeru koor, wane ne da ngay reetaanloo nit ñi, waaye nga koy jaare ci xeex alquran ak sunna, wattandikul mbugalum Yàlla mu teew lu jiitu mbugalum Yàlla ma ca des di ñëw. Tuubal dellu ci Yàlla te xam ne ci weeru soppi ci nga nekk, soppi sa dund ànd ak aksi weeru koor. Al imaam al xasan al basri daf doon wax ne sunu borom tabaraka wa taala dafa def weeru koor mu nekk ab géew boo xam ne bindeef yu baax yi fa la ñuy rawantee, fa la ñuy rawantee, mooy seen terrain ba nga xam ne fa la ñuy rawantee jëm fan, nee na ila mardatihi, jëm ci ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala. Nee na fa sabaqa qawmun fa faazu, nee na ña jiitu ñoom texe nañ, wa taxallafa axaruuna fa xaabu, am ñu des gannaaw, nee na ñooña toskare nañ, kukkal nañ, perte nañ. Mu teg ca ne fal ajab min allaacibi daaxik, nee na kuy yéem li ma ta yéem dëgg dëgg mooy koo xam ne day fo di ree ci bis boo xam ne fi l yawmi alladi yafuuzu fihi almuxsinuun wa yaxsaru fihi almubtiluun, bis boo xam ne ña doon def lu rafet mooy seen bisu texe, ña doon def lu ñaaw mooy seen bisu alku, yow nga féete woo di fo ak di ree. Kon ñoo ñi nga xam ne indi ay théâtre ak i ketch yu ndaw yoo xam ne reeloo nit ñi moo ko tax a jóg, waaye di ca yàq seen koor. Ndax bul fàtte mukk ne jamono yi nit ki bëgg a dog, foofu mooy occasion bi nga xam ne fa la nit ki gën a mën a ñaane. 10 minute ak 15 minute yi des ci dog. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki nga xam ne dafay woor am na ay waxtu yoo xam ne ak ñaanam kenn du ko delloo gannaaw. Mu boole ci ne su fekkee ne mi ngi dog ci la bokk. Ñi jekki ba waxtu woowu jot ñi lay wanal yoo xam ne nekkoo di ñaan, nekkoo di jàng alquran, nekkoo di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa toog di seetaan loo xam ne dañ lay reeloo, waaye ci biir reeloo ji ñu ngi saboote li nga nekk ci ak jaamu Yàlla. Kon loolu ma ne pertaange la. Kon daal waxtu soppiku jot na, mbokki jullit yi.
Soppi lépp lu ñaawoon ci pas-pas yi, soppi lépp lu ñaawoon ci jaamu Yàlla yi, soppi lépp lu ñaawoon ci jikko yi, waaye soppi comportement yi ci dundin bi, soppi ñàkk a maandu bi ci sàmm alal yi, moo xam alal yi réew mi la, moo xam alal yi ñu la dénk yi nekk ci sa loxo, lépp loo xam ne alali jàmbur la moomoo ko, jot nañu soppiku ci maandu ci. Waaye soppi nag ci dellu ci alquran ak wormaal alquranul karim, sàmm alquranul karim, taxaw ci kanam képp koo xam ne dangaa jóg ngir suufeel alquran wala nga suufeel yi nga xam ne l'islam lay symboliser, di symboliser sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon weer a ngi wax ne weeru soppiku la. Shahru ramadan mooy weeru taxyir. Audu billahi min alshaytani arrajim. Falyaxdar alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq. Noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala weer wi mu def ko weer woo xam ne lépp loo xam ne aju na ci ay jaamu Yàlla mu dimbali nu ban def ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee moom, te suñ ko defee mu nangu ko, te su ko nangoo ful ko, faye na ko àjjana, te nu sax ci di def loolu ba keroog ni daje ak sunu borom tabaraka wa taala. Di leen yëgal it ne programme yi fi mbokk yi daan def ci dajale ndogu yi, ñu ngi leen di yëgal ne am na mbokkum jullit moo xam ne def na jëf joo xam ne ju rëy la, joo xam ne ñëpp mën nañ koo ñaanal, ndax ñaan na ne lépp loo xam ne aju na ci wàllu ndogu ci jumaa ji gàddu na ko ba keroog weer wi di jeex. Mu doon loo xam ne lu rëy la, nekk lu màgg. Kon jaadu na mbokk moomu na ko ñëpp ànd ñaanal ci seeni xol. Waaye teewul nag programme jàkka ji ëpp na jàkka ji, ndax jàkka ji dem na ba ay jàkka aju na ci, ay santar aju na ci, xam ngeen ne ay daara it aju na ci. Moo tax cellule bi yore wàllu féminine ci Daarul Istiqaama ñu sase leen teg programme boo xam ne lépp lu jëm ci daara yi nga xam ne dañ fay taxawal ay ndogu, seen programme boobu ñu joxe ko, liñ doon dajale ci jàkka ji ñu jëmale ko ci fànn googu nga xam ne dana mën a dem ci daara yi, dana mën a dem ci yeneen jàkka yi, mën a dem ci yeneen santar yi. Waaye ji jàkka moom garanti nañ lépp loo xam ne aju na ci ay ndogoom ci mili at. Mbokk mi ko def nag nekkul fenn ci Sénégal gii la nekk, di ab sénégalais comme ñëpp, waaye jógewut ca naaree comme ni ko ñu bari di jorte. Boo déggee lu rëy ñu defee ne ab naar ko def. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
حي على الصلاة.